Cooli cooli léegi mu leer.
Seen émission Li Ñor Askan Wi tey mu ngi fii ci commune bu Jaxaay, parce que ne amal ab waxtaan ak monsieur le maire Mor Sarr Ba. Ku nekk dégg na coow li nga xamante ne nii juddoo na fii ci commune bu Jaxaay, juddoo na ci ñi nga xamante ne nii ñooy ay conseillers municipaux yu beddee ko fii ci maire bi, parce que ne ber seen langue. Waaye nag ñu am ay tuuma yu ñu jël teg ko ci ndodd maire. Dëgg la wala du dëgg? Sama caméraman topp ma ñu dem seeti monsieur le maire, mu andi ñu ci ay leer.
Cooli léegi mu leer.
Mbokk ak xarit yi taamu di seetaan seen télévision Coumba Lamb TV, comme niñ leen ko tàmm defalee ci seen émission Li Ñor Askan Wi, niñ leen ko diggee woon tey noonu lañ ko defee. Ñu ngi fii ci maire bu Jaxaay, parce que ne amal ab waxtaan ak monsieur le maire Mor Sarr Ba. Salaamaaleykum monsieur le maire.
Maa ngi leen di fay fii ci seen télévision bi.
Lan moo waral conseil yi beru ak lan la ñu mer ba tax ñu beru?
Gannaaw bi ma nuyu askanu Sénégal, nuyu Sénégal, département Rufisque, maa ngi nuyu commune Jaxaay yëpp. Yéen tamit maa ngi leen di nuyu, di leen fay ci jafe-jafe yi ngeen jaar ba ñëw fi. Bu loolu weesoo, maa ngi nuyu bureau municipal bi. Conseil yi nga wax dañoo am gis-gis bu ñuy génne, jàpp naa ne war na, ndax adduna bi nag fi ñu toll tey ak foo mënti dem, nit fu mu gisee rek, c'est comme sa kër sax, sa njaboot da ngay gis ñu gis, wax ma la conseil peut-être loolu ñu gis, voilà, maanaam loolu ñu taxaw di ci wax. Ah, ñoom ñoo ko am luñ ko déggee, mais man gisuma ko. Mais xaar nag ba nga laaj ma ñooñu li nga dégg fi ñoom ak li ñu wax, ma tontu la ci.
Waa, balaa loolu xanaa rek ñu bàyyi la nga wax ñu ñiy beru ñoom ñooy ñan.
Waaw, ñu beru de dinaa la wax ci gàttal li ma ciy dégg, parce que nag ñun 56 conseils lañu. Kon bu ma déggee lu mat 14 personnes jëm 15 personnes am seen lu ñuy wax, li ma gis daal si ñooñu mooy opposition bi la. Opposition bi nag li ci ëpp PDS la, conseil PDS, conseil Rewmi, conseil Bës du Ñàkk. Am na lenn nag ci conseil Benno Bokk Yaakaar yu ca bokk, waaye nag bu ñu fàtte ne 56 boo fa génnee 14, defe naa ne loolu du ceeru majorité bi. Kon nag ñooñu tamit am nañu wax seen waxi bopp. La ñu wax nag man xaw ma ko, tax ma ne xaw ma ko ndax déglu ma ko, damay dégg dañu génn ko wax kon ñu ma ko posé nii. Kon bu ñu amee seen wax wax ko, xamal naa daal opposant bi ñoo taxaw. Élection yi jub si na, ku nekk am nga droit yëngal, mais fii moom ci commune Jaxaay li ma war a def man monsieur le maire Mor Sarr Ba, 2014 ba fii ma taxaw di wax yow, saa su ma wootee am naa quorum, te saa bu ñu ñëwee wooteel nañ ma. Def nañ débat d'orientation at mu nekk, def nañu compte administratif at mu nekk, def nañu budget at mu nekk, ñoom ñoo koy wote en unanimité. Kon nag su ma tëggee, wala may tëgg budget, dañuy def débat d'orientation, ma jébbal leen ko, ñoom ñu ñëw voté ko ne ma maire doxalal. Kon 5 at ba 6, comme ñi ngi mujjee def réunir conseil matagul sax 5 weer, 2014 ba léegi ñu ne maire doxalal, mosul am benn arrêt conseil bu ñu wax defuñu ko, te ñoom ñooñu ak ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi fi, ñoom ñëpp ay ñoo ne ma maire doxalal. Gisaguma fi daal conseil bu taxaw wala bu doxul.
Ah, gannaaw débat d'orientation boobu nga wax ne am na, kon lan moo waral tuuma bi nga xamante ne nii ñu ngi ko teg sa ndodd?
Ah, mais tuuma nag ne xam nga ne wax dëgg Yàlla nag, bu sàccee moom day fekk nga jàpp sàcc wala nga fekk dara ci loxo. Yow ngay conseil municipal, yor organe yi nga organe de délibération, pièce justificative yi nga xam ne yaa ko yor, bi maire yor da ko defar ba pare jébbal la ko, nga liir ko 15 fan, jàngat ko, ñëw na ko maire votel naa la ko, doxalal. Ñoom kay dañoo waroon maire ne lii nga fi, lii ngay lii faute bi nga def.
Ah, ñoom wax nañ li nga def de.
Waa, ana preuve yi?
Ah, nee nañ maire dafay def gestion solitaire.
Waaw, maanaam?
Maanaam day li muy def du def dara te boole leen ci.
Lu tax ñu koy voté? Damay delloo question ñoom ñooñu li may wax kat du yow ma si ñoom rek de. Conseil bi mujj def matagul 5 mois, ñu tax ñoom ñu koy voté, sous-préfet di ko approuvé, des liste de décharge yi, PV yi ñu ngi fi, seeni signature ñu ngi fi de 2014 ba fi may wax yow. Waaw, soo bëggee ma yónnee la ko. Dañuy ñëw conseil, dañuy voté. Dernier conseil bu jàpp su may wax suñu ñëpp ñoo bokk, ba ñuy jógee sax dañ naan ñoo fi gën mel di tàccu. Jàmm doo nga fi xew. Xam nga lu xew? Politique jot si na.
Ku mu neex nag tëgg sam dënd. Waaye maire moom bu jotee, askan bi ko faloon day jàkkaar joxe bilan. Bu neexee keneen na joxe, na def proposition programme. Bu ko nit ñi bëggee, ku mu mën doon ñu fal. Bu leen maire bi nekk di liggéey doyee, ñu delloo buum ca nag boy. Kenn si ñoom nag li ñuy wax ñoo ma ko voteel 2014 ba léegi.
Kon daal su ma la déggee mu mel ni élection yi ñu jub si moom moo leen tiital.
Waaye suba da nga dégg lépp loolu ndax élection yi jub si na. Ku ëpp ngay dégg kay, comme 6 at jàmm rek a xew, 7 weer des kay, loolu di nga ko dégg.
Waaye ba tey ñu wéyal suñu waxtaan rek, ndax nag mënuñu fee ñëw ba dem te waxuñu ci njàng mi ak njàngale mi, ndax semaine bi ñu génn rek ci la xale yi jógee ci seen ay examen. Lan nga def ci ñoom? Naka nga leen waajalee ñoom ak seen ay maître?
Doomu aadama dafay dellu gërëm Yàlla. Man lu ma gën a weddi ci doomu aadama mooy ci juum. Boo waxee mu yegg rek Yàlla la. Mais boo demee ci côté éducation, boo laajee IA wala nga laaj IEF wala nga laaj directeur école ne sama commune, wala nga laaj président éducation, présidente éducation, madame Coulibaly, ci département Rufisque, benn commune du taxaw fii ne commune Jaxaay bu la mënul mënoo amul. Ci investissement ba ci fonctionnement, dama mas di accompagner samay élèves ak samay enseignants. Gis ngeen 4 avril sax bu ñëwee Tëngéej, da ngeen di xaw a sàcc, da ngeen di xaw a sàcc affaire bi, ndax chaque année may dóor. Man dama mas a accompagner éducation. Wool ku nekk nag ci département bi ñu yore wàllum njàng, nga leen maire Jaxaay mu def. Gongo la lay wax.
Ndax mën nañoo xam maire Jaxaay ci nan lay taxawoo ay ndawam yi nga xamante ne ñooy jàngee fii?
Waaw, li ñuy taxawoo si ay ndaw mooy ña yore njàng ma. Buñ ma indilee seen bataaxal ne ma lii ak lii la ñu bëgg, def nañ ne mooy doxal, ma jël jënd jox leen. Buñ ma nee lii mooy doxal, ma jël dem defar ci la ma ca man. Le 14 mars bii laa mujj inauguré trois salles de classe unité 14 ak quatre box le 14 mars bii, te joxe fourniture scolaire, accompagné leen ci seeni examen. Bu 4 avril amoon ren, gis nga daaw daanaka maa ko jëloon. Waaw, loo man dimbali xale yi, dimbali enseignants yi ca la nga mën a def sa doole toll loolu. Loolu maa ngi koy def. Te li may wax nii, kenn du taxaw sa micro weddi du am.
Am na solo. Waaye monsieur le maire, bourse yi ñuy dégg biir Jaxaay ak centre de formation yi, naka la demee? Ndax mën ngeen ci indi ay leeral?
Waaw, naa ci sawar loolu. Nee naa la éducation, nit du bàkku ba bàkku Yàlla wàcc sa loxo. Mais li ñu def ci formation ay élèves ñu jóge fa jàll am seen diplôme, ak li ñu jox ci ay bourse ay étudiants ñu jóge fa jàll jàng ba am tey seen liggéey, ñu ngi may dégg. Dama koy wax ci contrôle président éducation ak le contrôle bureau parents d'élèves yi. Xam nañ ci bu baax, étudiants yi xam nañ ci bu baax. Ñun dañoo yàgg en campagne def ay formation, maye ay bourse commune Jaxaay. Loolu moom boo ko vérifié da nga koy gis. Dem naa du benn du ñaar vérifier seen locaux yi leen luyeel, den seeti, den dimbali. Kon nag boo demee ci dëkk, gisoo jeunesse ASC yi kaas, gisoo éducation bi kaas, gisoo santé kaas, gisoo marché yi kaas, gisoo imam yi kaas, ndax ñun sax dimbal nañu ay imam di yóbbu Màkka ren, loolu dañu koy continuer. Kon ci wàllu social, fonctionnement, investissement, commune Jaxaay dafa jël ndam. Suñu fay nag muy conseil municipal bi mooy ñaan Yàlla réew mi jàmm am fi, àdduna bi jàmm am fi, Yàlla fay ñu suñu liggéey, te loolu mooy incha Allah. Kon te lu ñu doon di ñaan Yàlla li nekk ci àdduna bi jóge fi, ñu bokk ndey bokk baay, ñaanal président de la République Yàlla yëgale mission. Jërëjëf.
Te loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax. Waaye nag mënuñu terminer suñu waxtaan tamit te dugguñu ci li nga xamante ne moo lëmbee àdduna, muy mbas mi.
Waaw.
Mbas mi bëggoon nañoo xam nan nga ci taxawee si sa gox ak Tëngéej sax lay wax.
Waaw, mbas mi day bi mu duggee 2 fan ci weeru mars ba nëgë ni ci Sénégal 2 fan la fi dugg ci weeru mars. 4 fan ci weeru mars laa jógoon ànd ak conseil municipal bi, ànd ak bureau bi, dem ci daara yi, dem ci poste santé yi, dem ci école yi, dem ci garage yi, dem ci marché yi, yóbbu leen masque, yóbbu leen gel, yóbbu leen thermoflash, yóbbu leen dund ndimbal. En compagnie tamit daara yi, Ba fii ma taxaw di ko wax ak yow, li ñu génne ci ay masque, man xam naa ne te fi ñu toll rek lu mat 12 000 masques mi ngi tege, jënd nañu mat 50 000 masques. Dama doon topp mbedd mi, ànd ak conseil, ànd ak ñi may àndal di joxe sax ci mbedd mi. Loolu nag dama def commission, ànd koog le commissaire police ak président bi nga xam ne moo yor les ASC ak ay ASC yi fi nekk ñëpp dugg seen loxo. Parce que daal bi ñu dooree ba léegi, askanu Jaxaay te maa ngi gërëm, ndax ñu ngi dégg information yi jox, ñu ngi daw li ñu man, ndax am na ñu dëkkal lii daal foofu duggoon na fi de, mais gis naa ne ñuy góorgóorlu, parce que maa ngi leen di gërëm ci loolu, ndax respecté nañ ko ci góorgóorlu. Kon nag nit defaral sa bopp mooy defaral sa njaboot te mooy defar sa réew. Kon loolu tax mbas mi ba fii ma taxaw di la wax la 4 ba nëgë ni commune Jaxaay yi ci maire Jaxaay yi.
Te loolu lépp monsieur le maire Mor Samba mu ngi koy taxawee ci biir commune am. Kon lan moo waral ba pare ànd ci ak ay conseillers am, lan moo waral nag coow li nga xamante ne nii ñu ngi koy dégg, monsieur le maire?
Waaye soxna si, ay doom ay wujj sax dañuy xuloo ci kër. Bëgg-bëgg doomu aadama mel noonu. Xam nga léegi nit ñi, muy man muy sama morom, bu élection jotee, même bu jotul, toogal sa seen jógal ma toog rek moo ko waral. Waaye ki nga àndal 6 at déggoo coow ak moom, waaye 6 fan boo coow ak 4 fan boo coow ak moom, waatal sa bopp. Ay baal naa leen ku ci ma doon loo am.
Léegi xanaa rek nga ñëwoon ñu ci li nga xamante ne nii tamit mooy élection yi nga xamante ne nii moom lañ dëgmal, naka nga koy waajalee?
Waaw, élection yi ni ma wax sànq rek, xam nga adduna bi dañ toll foo xam ne ñun ñëpp war nañoo dellu suñu Yàlla suñu borom, ci kenn ku ne diine bëgg a gëm. Waaye li ñu war a, li ma tal man nga xam ne moom laa tal, wax naa la ko depuis le 4 mars ba léegi, mooy ñu gën a taxawaat xeex ak mbas mi bu Yàlla jëlee ko ci àdduna bi, jëlee ko ci suñu réew Sénégal, ba koom-koom bi nga xam ne dafa taxaw mën a dem. Loolu laa tal di ci woo ñëpp. Ni ñu toppee ci gannaaw président, loolu lay woo ñu topp ci gannaaw président ak gannaaw kilifay aada yi. Kon bu élection jotee, bés bu ñu ca yeggee, Yàlla na Yàlla jëlee fi lii ba ñu egg ci loolu. Looloo jar a ñaan. Tollaguñ jamono élection, kon jërul coow, jërul leneen. Bu ñu ca toll rek, Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu bañ toll ci total.
Lan ngay dénk commune bu Jaxaay?
Ñu bokk ndey bokk baay, seere seeni ndey, te xam ne liggéey rek mooy jëriñ doomu aadama.
Ban message nga leen di lancer si mbas mi?
Mbas mi message mooy fi ñu jàppoon, ñu jàpp ne foofu la continuer, Yàlla dina gën a wàññi. Sant naa leen baax, gërëm naa leen baax. Ku ma tooñ baal naa la, man koo xam tooñ naa la, baal naa la, Yàlla na Yàlla boole baal.
Jërëjëf. Xanaa rek nga wax ñu sa mot de la fin.
Waaw, sama mot de la fin, xanaa di ñaanal ci at mu bees mi ñu dugg, Yàlla nañu fekk ba déwén. Di wax ne man sama doxalu àdduna li ci ëpp mooy liggéey suma liggéey, def sama njaboot, samay xarit, samay soxna, samay doom. Kon loolu laa xam, di ko ñaan ñëpp, Yàlla Yàlla def jàmm.
Chers amis et internautes yu waa Coumba Lamb TV, nii lañ leen ko diggee woon, nii lañ ko defee ak yéen. Seen émission Li Ñor Askan Wi nii lay demee saa su nekk. Dégg ngeen kàddu yu monsieur le maire Mor Samba. Kon nag lépp war naa leer jamono ji. Ñu ngi leen di jaajëfal te di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah, ak la Sista Marema.
Cooli cooli léegi mu leer. Cooli cooli léegi mu leer. Leer na ba.